Dafa yomb ci ñun. Tey nañu xool nag, xam nga, le vrai problème du sénégalais mooy li ñuy bañ fii dañ koy nangu bu ñu demee tugal. Bu ñu waxantee dëgg rek, tey am na métier yi nga xamante ne dañ ko fiy bañ fii au Sénégal, liggéey la de, waaye étranger yi ñoo ko fiy def.
Mais c'est la vérité.
Ñooy jóge seen réew ñëw di ko def te di fi tedd, bu ñibbee seen réew am fa dara. Ñun ñu nekk ci biir réew mi bugguñu ko. Léegi ngay gis peut-être affaire yi di changer, ngay gis benn jeune bu jàng ba am ay diplôme am, teg ci buntu këram benn table am di jaay café. Mais yooyu dañu ko war a di delloo siwaat, di leen jàngal doylu. Tey buñ fu ñu waxee ci dem ci Barça wala Barsaq, dañuy taxaw aussi def taxaw seetlu ci série d'agressions yi am. Lu ko waral? Ñàkk a doylu. Te lépp il faut que ñu delloo siwaat ci éducation. Éducation mooy la base. Yaraat nit ñi ci doylu. Tey da ngay gis kuy am salaire u 100 000, wax dëgg Yàlla, bëgg a dundee salaire u fari bu am 1 million. J'ai pas les moyens.
C'est impossible.
Je peux pas me permettre benn luxe boo xamante ne man amuma ko.
Et malheureusement, c'est la vérité, hein.
Te loolu la ñuy dundee. Da ngay xëy yow, da ngay gis ku fayeeku, merci beaucoup, merci pour le café, da ngay gis ku fayeeku balaa weer bi di dee, daanaka yow jour bi ngay fayeeku ngay commencer lebaat.
Je te jure, bëri na de.
Parce que tu vis au-dessus de tes moyens.
Dans le paraître, loo mënul bëgg ko imposer sa bopp.
Da ngay gis, man d'accord ma, souvent dañuy wax ni ñiy nekk Europe ñooy am benn influence bu ñuy def ci jeunes yi. Loolu amul. Ñu nekk Europe, bu ñu nekkee fa dañuy daan seen doole de. Waaye nag xanaa ku liggéey ba vacances jot, boo jëndee sa yére, am sa oto, boo ñibbisee, wax dëgg Yàlla, war ngaa mën a vacances nag.
Yow mi ko bëgg nga def ni moom.
Yow mi ko bëgg nga fexee liggéey fii.
Te pendant
Mais dëkk bi li muy metti metti, am nañu jàng fii, ami lijaasa, waaye am nañu liggéey fii tekk fi de.
Man li ma
Am na ay pur produit sénégalais ñoo xamante ne fii lañu dalee ba Siin, c'est ça, non?
li ma metti du
C'est ça.
On dit fii lañ defee lépp te fii lañu ko amee. Am na ay entrepreneur yoo xamante ne tey nit ñi lu nekk lañ leen di waxal, mais buñ ne waxee seen démb.
Ah, fi ñu jaar.
Fi ñu jaar. Ñun peut-être ci suñu bopp mën nañu du waruñu fa jaar.
Absolument.
Tey fari mën na xëy, Yàlla dogal mu dugg ci benn business, suñu borom dimbali ko mu upgrade. Mais ça ne veut pas dire que Nabou bu duggee ci business boobu fi fari jaar foofu lay jaar.
C'est ça, Yàlla bind te yamalewul.
Yàlla bind te yemalewul, te ñu bëri dañ ko war a comprendre.
Il faut que nit ñi xam.
Souvent nag ñiy jël gaal geek yooyu, boo leen di wax li da ngay fat seen nopp parce que dégguñu ko.
Duñ la déglu.
Parce que au
Ndax dañuy dund ay situation yu précaire, waaye man 300 000 su ma ko amee war a yéeg ci gaal di ko fay, ma taxawal business.
Mais derrière ce truc là de embarcation irrégulière, mais il y a un lobby. Pour yow, lan moo tax tout ce discours bi ñuy tenir à l'encontre de ce phénomène là mënul jàll? Parce que y a un discours contraire en dessous et c'est des hommes de gros bonnets ici au Sénégal ñoo koy entretenir. Parce que yow, gaal yooyu noonu du gaal boo xamante ni Farimar mën na ko jënd, du gaal yoo xamante ni tey jii nii, voilà, benn ndabu mën na ko jënd, parce que c'est à coup de millions. Li ci war a dem yëpp, c'est à coup de millions. Ñan ñoo nekk ci ginnaaw? Est-ce que ñu ngi koy laajte? Pendant ce temps, ñoom ñooñu ñooy influencer ay nit, nit ñooñu di influencer ay jeunes yoo xamante ni leer na leen ni jeunes yi nii pression sociale bi metti na si ñoom, ñu ñëw gëmloo leen lu amul. Ne leen non, bu ngeen demee automatiquement am na ku fa ne dina leen jàppale, dugal leen fii, jox leen liggéey, jox leen lii, jox leen laa. Et ça, ils y croient. Parce que
Mais ñi jaaroon Nicaragua, lan moo leen daloon?
C'est ça.
Am nañu ci bëri bi ñu demee ba yegg, kañ doon waxanteel bëgg koo jot, ba ñu ko wooyee jotuñ leen, parce que conditions yi ñuy dund, est-ce que bëgg nañ ñoom ñu xam ko?
Naxante la. Moo tax ma ne la y a un lobby derrière ça et ça, j'interpelle directement ce gouvernement. Nañu mener des investigations sur la Petite Côte. Parce que de base foofu mooy base bi, mooy épicentre fi nga xamante ni mooy départ yi. Ay Mbour, Joal, ainsi de suite. Petite Côte bi en tout cas, de manière générale. Nañu fa def des enquêtes approfondies. Xam ñan ñoo fa ne, gaal yooyu ñan ñoo ko moom ak ñan. Billahi, bu ñu mënee des enquêtes dinañ am lu leen bett lool. Parce que de gros bonnets ñu ngi ci ginnaaw. Parce que tout simplement xaalis la. Imagine gaal boo xamante ni day def plus de 500 personnes. 500 personnes ku si nekk fay 500 000, ñaata la? C'est des millions voire des milliards par jour, par mois.
Énormément d'argent. C'est vrai.
Moo tax ki doon dawal gaal gi bañ dañ ko fekk muy def ay xarfa xuufa pour ñu jàpp ko.
Bañ a def
Yooyu rek.
Waaye rëcc
Yooyu la ñuy def.
Moo tax ma ne la lobbying la boo xamante ni il faut que ñu démanteler ko. Ni ñuy démanteler des lobbying de jaaykatu drogue yeeg, jaaykatu yamba yeeg, prostitution yi.
Lii di immigration irrégulière, il va falloir que ñu démanteler maintenant ces organismes là parce que ça existe ici au Sénégal et c'est financé par des personnes de toi yow. Soo ay dëkk
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Du ñàkk dinañ ci defaat taxaw seetlu. Heure baa ngi dem te faaw ñu dem ci actu commenté. Ñuy ci profiter rek di jaalewaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkale ci accident bi am ci Ndangalma ak ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci Mbour. Xam naa dañuy ñëw rek daal di enchaîner ak actu commenté. Ñu ñëw ci Abdoulaye Seydou Sow mi nga xamante ne moom dañ ko tere woon mu génn Sénégal. Niki démb nag amal na benn point de presse, daal di nag indexé Sonko. Moom daal Sonko la jiiñ yëpp, te annoncé na it ne le collectif des avocats républicains ñoom dinañu am taxawaay bu am solo, te ñoom it dañoo jàpp ne c'est des mesures illégales et injustes. Pape Ousmane.
Waa Naboucor, xam nga, je pense que démb lañ ko fi doon waxtaane, suma juumul, que li nga xamante ne moo aju ci reddition des comptes, nguur gi moom na xam ni su fekkee ni sax benn rek la ñu amul réew mi, ci la ñuy taxaw rek def ko, mooy bii jëm ci 12 at yi, lan moo am ak lu amul. Loolu moom kenn mënul fexe ci réew mi ba reddition des comptes boobu noonu du doon réalité. Maintenant nag, reddition des comptes dafay épouser ay formes ci procédure beeg ci anam gi ñu koy defee. Loolu moom il faudrait que ñu bàyyi ci xel, parce que sinon am na noo koy doxalee rek, da ngay jox raison ñi nga xamante ne waruñoo mën a wax sax ci pénc bi, encore que ñuy défendre ñoo xamante ne xëy na jàpp nañ ni tudd nañ leen ci mbir wala njort nañ ni dara war na am, même bu fekkee ni sax ne nangul présomption d'innocence, parce que jusqu'ici amuñu fenn fu ñu leen àttee, mënuñoo wax, mënuñoo établir seen culpabilité, mën nañ leen nangul loolu. Man su doon à mon niveau là, li jëm ci Abdoulaye Seydou Sow dinañ ko doon bàyyi mu dem, à moins que mu am ab juge boo xamante ni moom mooy jël décision que ni ñii diw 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 waruñoo génn ci réew mi. Fekk amuñu élément boobu buy permettre que nit ki kat mu ne ay na yëwan, am na décision bu bàyyi ko ci justice kat bu ñuy appliquer. Pour man jóg rek ne xaar leen ko démb. D'ailleurs loolu moo tax ma doon interpeller Pa Moussa di ko wax ni xaar leen rek, parce que mën na am dañuy lijjanti nga compromettre dem ak dikk nit ki yoo xamante ne dañu war a assurer li nga xamante ne moom mooy droit am. Man jàpp ma ni loolu wéeru na ci li nga xamante ne lu dëgër la. Mooy par exemple ni mu waree woon génn démb ànd ak gaynde xaw ma barki démb, ñu téye ko sans pourtant ñu am notification boo xamante ne dafa bàyyee ko ci juge. Xam nga loolu li muy fàttali. Ñun ñu doon xeex démb ak barki démb di wax ne ànduñu ci ñu barricade Ousmane Sonko te mënoo génnee dara lu légal lu koy firndeel. Wala ñu xëy interpeller nit sans mu am lan moo koy justifier. Donc lu mel noonu, su fekkoon démb ak barki démb dañ ne woon ànduñu ci woon, tey war ñoo mën a ñëw ñuy sentir nu lu mel noonu mu ngi am. Moo tax may wax ni ci li ñu jëm, il ne faudrait pas que ñu may ñi nga xamante ne jàpp nañu ni kat ay la yëwoon ci seen gestion am lu ci ñuul te ñu war leen mettre devant leur responsabilité, ñu may leen loo xamante ne nañ ci mën a jafandu, jàpp ni lii du yoon, di ko kaas, di ko wax ba xaw cee sax victimiser wu, ba nit ñi di gis ne kat ay la yowoon li muy wax nii ça tient la route. Parce que tey man bu doon ne Abdoulaye Seydou Sow ñëw na ba aéroport, ñu téye ko te amul dara loo xamante ni mën na justifier ñoo ko toogal, loolu day poser problème.
Est-ce que état xamul ne amul ci foo xamante ne moom la sukkandiku pour téye ko? Wala da ngaa jàpp ne yow dañ koo téye rek ci seen neextu bakkan wala fayantu la?
Non, mënu ma wax fayantu. Non, mënu ma wax fayantu. Mënu doon fayantu, mais dama wax ni par exemple su fekkee ni dañu leen kii mënul génn, dafa war am loo xam ne dafa bàyyeekoo ci juge, mooy jël décision ni diw mi mënul génn réew mi. Man ci waxtaan bi yëpp, ci coow li yëpp, loolu laa doon wër, gisuma ko. Comme démb bi ma doon wax, doon interpeller les ministres yi nga xamante ne ñoo doon wax ni Ousmane Sonko dañ ko barricadé te mënuñu woon justifier ana ci lan la tegu, parce que jamono dañ la wax ni pour nga barricade nit mu def nga tëj ko ci benn bërëb, il faut que mu am autorisation juge bi nga xamante ne mooy apprécier ne kat man la juge jël naa ndogal nangam, ñu appliquer ko. Mais jamono jooju bu ngeen teewlu woon, mu mel ni Antoine Diome ak Ñi ci daan wax ci jamono jooju ba sax gouvernement face à la presse, ñi doon intervenir ba ministre de la justice sax amoon nañu jafe-jafe pour wax la barricade bi ñu def Ousmane Sonko ci lan la tegu. Suñu desee ci principe laa wax, même chose laay waxaat, mooy ni nit soo ko nee doo génn, fa war a am firnde, maanaam décision de justice lu bàyyi ko ci juge, notifier ko ko. Loolu bi ma ko waree démb ak barke de, xëy na ñu gindi ma ne moom mu ngi nii, ma mën a reconsidérer li nga xam te ne moom laa ci xalaat. Moo tax ma ne la lii ñu dëkkmal ci réew mi, waruñoo mën a am dara lu ñuy jox matière boo xam te ne ci la ñoom di téye pour di victimiser wu wala naan jaaru yoon.